Bismillah, alhamdulillah. Bu dee laaj bi ci tege, sëriñ bi leerlu nee na yan jikko ci lañ war a sukkandiku ba tànn yi limaan. Ah, yooyu de neexut a lim naan bii benn, ñaar, ñett. Jikko yu baax moom ñëpp xam nañ ko. Yow mii di laaj xam nga ko, xam nga jikko yu baax. Mooy jikko yoo xam ne royteef ngay doon, royteef mooy bàkkaar yi ñuy tudde bàkkaar yu mag yi, moom imaam kenn du ko gis mukk mu di ko def. Alhamdulillah. Bàkkaar yu mag yi nag mooy fen, lu mel ne fen kenn du ko ca miin, kenn mënu koo miin ne imaam mii bàkkaar bii di fen da koo baaxoo di def bañ xam ko ca. Ay njaalo wala caaxaan ak jigéen yoo xam ne ab sëy doxul seen diggante, naan sànkara, wàllu carte ak yu ko nuru, yooyu yëpp kenn da ko ci dut gis. Maanaam bàkkaar yu mag yi na fex ba kenn du ko ca gis muy def. Bàkkaar yi nga xam ne nag ci matadi doomu aadama la, yooyu mën naa am mu di ko gaar, waaye yooyu bu mu bari, mooy daal na nekk royukaay. Waaw, royukaay nag ki koy nekk moom jikko yami yore, wax dëgg Yàlla jikko yu ñëpp xam la. Mooy na nekk jaamukatu Yàlla nekk. Bu dee nag yi nga xam ne mënta ñàkk moom mooy faaw mu am xam-xam, ndax poste bi ñu koy bëgg a fal poste xam-xam la. Bu dul loolu rek day nekk jàkk ji di wax loo xam ne du noona, wala muy tere luñ warta tere, wala muy digle luñ warta digle, wala ñu di ko laaj muy wax lu mu xamut. Kon na am xam-xam. Taamu nañu mu nekk koo xam ne na am fulla ba noppi boole ci lewet. Xam nga ñaari yooyu, ñaari li muy daje dadul bari. Waaw, léeg-léeg nit ki day am lu fulla ba far mu jure ko naqari deret goo xam ne lu mën a jëflante kenn, te loolu baaxut. Kuy jiite da ngaa war a ubbeeku, yaatu dënn, nangu ay xalaat, nangu ay gis-gis, nangu lépp, nangu ñu nga bax ba noppi nit sañ a wax. Buñ nee lewet it dañuy bañ nag mu nekk lewet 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 ba far na yàcc nga xam ne amatul njariñ, nga xam ne bu jël dogal jotee du mën a jël dogal. Waaw, kon daal jikko yi nga xam ne jikko yi royukaay la, jikko yi sang la, na ko yore, na nekk borom xam-xam ba noppi nag day na yeewu ci àdduna, taamu nañ ko ci. Bu nekk koo xam ne dadul xam ci mbiri àdduna dara dara, déedéet, na yeewu ci àdduna, na xam bu baax, xam liy xew, xam mbir yi bu baax a baax, nekk ku maandu, nekk ku maandu, mën a jëfle, yaatu dënn, mën a jëflanteeg nit ñi. Wallahu aalamu, loolu lañ ci mën a tënk. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi laaj bayaan, nee na bu ñuy julli ajuma xam na waxtaan bu ñuy jiital dañ koo tuddee bayaan. Mu ne baatu bayaan lu muy firi? Bayaan mooy leeral, leeral daal lay firi. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi laaj nee na baayam da ko digaloon jàng sóoratul kahfi ajjuma. Loolu yonent bi sax moo ko digle. Kon sa baay dalaa digal, dalaa fàttali rek li yonent bi digle woon, loolu digalu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ne nag ginnaaw baayam génn àdduna, muy def bu jàngee sóoratul Kahf, alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi googu ci alquran, muy def bu ko jàngee di yéene yool ba baayam. Nee na ginnaaw ba waajuram mu jigéen génn àdduna, Yàlla Yàlla yërëm leen ñoom ñaar ñëpp. Muy laaj nag ndax bu ko jàngatee mën na leen koo boole. Waaw, alquran moom yool bi ci nekk ak diisaay bi ni mu toll, Yàlla rek moo ko xam, Yàlla rek moo ko xam. Benn ixlaas boo ko yéene woon mboolem jullit ñi faatu, kenn ku ci nekk dana ci am cër boo xam ne day mel ne moom dong moo ko moom, cër bu rëy rëy bu doona doona doon. Kontumaak sóoratul Kahf nga xam ne ni mu guddee tuuti. Waaw, kon nag sax mi ngi aju sag jot. Bu fekkee da ngaa bëgg kenn ku ne nga jàngal ko, baax na. Bu dee da nga ko bëgg a jàng boole leen ko, kooku baax na, da nga ci am tuyaaba, ñoom ñaar danañ ci am tuyaaba insha Allah, Yàlla Yàlla nangu ko. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi leerlu nee na benn waaye ngi ni boo xam ne bu solee yére liggéeyu kaayam, yére mooy xeetu bulus yooyu daal, yére yi nga xam daal yére liggéeyu kaay la, nee na bu ko solee nekk ci liggéey ba, bu demee tuur ndox du laablu, nga xam ne kon faawu ab sawukaayam ak ay yéreem, mooy tëni boobu muy sol, moom dana takk ay tuur ndox, moom am saw dana ko takk, ndax ku laabluwut faaw dana takk. Nee na nag waaye day xaar, bu xaaree ba wàcc nag bay fay ay borom, bu xaaree ba wàcc bay fay ay borom, muy laaj ba xam nag ndax day laablu ci sawukaayam, day laablu ba noppi xëy na doo ko jàpp julli wala nu muy def. Waaw, moom de lim laaj daa am lum bàyyi lum laajut, te lam laajut moo ko ëpp solo fuuf. Li nga laajut mooy lan? Mooy julli yu bari yi nga dajale, loolu laajoo ko, te loolu moo ëpp solo, moo ëpp solo ci laaj bi, julli yu bari yi nga dajale. Waaw, dëgganut ci nit ki Nga nekk sa barabu liggéeyukaay, ay julli jot nga lànk bañ koo julli te yow amoo benn ngànt, ndax nekk ci liggéey du ngànt, nekk ci liggéey du ngànt. Moo tax bari na borom xam-xam yoo wax ne képp koo xam ne julli daa jot amoo benn ngànt nga lànk bañ koo julli, kooko même bu waxtu bi jeexee boo ko fayee du baax. Ndax lan? Ñu ne ndax alxuraan dana julli daa am waxtu. Bi ci tege mooy wolof yi li ñuy tuddee ba tey arab yi danañ ko tudde noonu fay. Fay mooy lan? Fay mooy ku la lebal, mooy loo xam ne dañ la ko lebal nga war koo fay. Waaye yow liboo da ngaa siif, da ngaa siif. Kon lépp mooy ki nga xam ne day mel ne julli jot na mu am ngànt, ma man de xam naa ne war naa julli, waaye xëy na damaa mënut ndax nangam ak nangam ak nangam, xëy na damaa nekk hôpital di opéré, wala dama doon nelaw yeewu fekk julli weesu na, mi ngi noonu. Waaye koo xam ne julli jot na moom xam na ko, magum jëmm la, xam ne julli mu topp bakkanam, topp ab liggéeyam, lànk bañ a julli. Loolu boroom xam-xam yu bari nee ñu même bu fayee fay ko du wér, julli ko du wér, ndax dañ ko ko sant, fañ ko ko sante mu lànk bañ koo def. Kuy xas ba ñàkk topp Yàlla rek moom ñàkk nga topp Yàlla. Nga dem ci Sëñ Tuubaa mu ne wan mi azima wan bi lil muaxari xata tafuutuhu bila udrin duri. Koo xam ne julli daa jot amul benn ngànt mu lànk bañ a julli ba waxtu wa génn, lam yenu ci bàkkaar, génn julli gu nekk lam ca yenu ci bàkkaar, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Te bàkkaar mooy tax bàmmeel naqari, mooy tax ëllëg yowmal xiyaam naqari, nañ ci Yàlla musal gaafu bàkkaar. Kon nag loolu xawma sax nu nit ki, nu ko nit ki mën a defee xelam da dal, loolu lu ma jaaxal la. Lànk bañ a jaamu Yàlla ba noppi sa xel dal, mu mel ne defoo dara. Te loolu ñi koy def bari na, bari na ñu koy def ñoo xam ne tey jii day nekk seen place di liggéey, jaay, julli gu jot ñu sëgg ko, buñ liggéey ba wàcc nag léegi lal seen siyaar di ko fay. Te nag nañ koy fayee sax Yàlla na ko Yàlla ump, Yàlla na ko Yàlla umpale. Fay mu gaaw a gaaw, juróomi julli wala ñeenti julli yëpp daanaka mën nañ koy julli ci lu yées 10 waxtu daanaka. Waaw, di sëgg ka sëgg di dem rek nag, këppoo seen bolok bu rëy ndeysaan, jàpp ne ñi ngi julli, fekk dara baaxu ca, fekk dara baaxu ca. Kon jaamu Yàlla du ay caaxaan. Yàlla mi la may wér, may la ngay noyyi, nga nekk sa liggéeyukaay bi, menuisier nga wala maçon nga wala mécanicien nga wala commerçant nga, Yàlla defal la tawfeex ngay am ay client, ñu lay fay xaalis bu bari ngay liggéey. Yàlla may la xam-xam nga mën a daaj bank, mën a liggéey lii ba mu taxaw, man mën a tabax kër ba mu àgg, wala ubbi sa place man di jaay ba ngoon jot. Yàlla mi la may loolu lépp te xañ ko say moroom. Am ñoo ñoo la gën, ñi ngi julli, ñi ngi def lépp, te li nga am amuñu ko. Yàlla moom ne la boo liggéeyee ba ay 13h40 jàppal julli ñeenti rakk. Bu neexoon Yàlla danaan la bis bi julli ji 100 rakk, te doo ko mën a ñàkk a def, boo ko defee am bàkkaar. Loolu yomb na wax dëgg Yàlla. Te dallu sax ab dallu la, diggante bi ngay julli rek dallu la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli ak dallu la ko daa def. Nga dem ba tëkkusaan nga xam ne mën ngaa añ borom sax tëdd nelaw, nelaw ba ay 16h30, 35, 40, dig digal boobu nga jàpp sa yaram gën a féex nga julli. Loolu lan moo ko gën a neex? Kon lan moo gën a goree di Yàlla di la defal ay xéewal nga lànk doo nangoo jaamu Yàlla? Yàlla na ci Yàlla musal. Kooku suba alal ji ngay wut dara ci barke du ca am, amul werante. Moo tax ñu ëpp ci ñuy def loolu, lu ci ëpp jaamu Yàlla seen alal da leen di xaw a jafe léeg-léeg. Seen alal jaamu ci Yàlla, mën nañoo jël xaalis bu bari mën koo jox daaree alxuraan, waaye duñ ko mas a def. Mën nañoo dëkk ak daaree alxuraan ba daara ja jóge fa, duñ mas a jël seenu dër def ko. Day mel ne seytaane ndekam bu ñuy liggéey alal ji dañuy moyaale Yàlla ci liggéey bi. Loolu tax ñaare duñ ci mën a def lu baax. Yàlla na ci Yàlla musal. Kon loolu moo gën a rëy, moo gën a rëy fopp moom li muy laaj. Ba ca tegee tamit mooy nit ku civilisé, di ab jullit, di as gor, nan la mën a demee di tuur ndox, di bàyyi sobe muy des sa yére te nga xam ko? Loolu ci cadre civilisé rek, waxuma sax ci cadre l'islam. Loolu ni ko nit ma ne yére yi nga xam sa liggéeyu kaay la nga di ci bàyyi sobe, loolu nit ku xelu nu mu koy defee? Dëgg Yàlla loolu jaaduwul. Kon loolu ki nga xam ne moo koy def na delloo si xelam, jéem caa génn. Yàlla na Yàlla dimbale ko ca, waaye moom it mu def ca yitte. Alal àdduna jërul dara. Waaw, li loolu tax dox sa diggante ak julli ak jaamu Yàlla, bis dana ñëw nga ne mbàpp tëdd faatu génn àdduna bàyyi ko ginnaaw, war a dajeeg sa borom mi la digaloon julli nga lànk. Kon loolu dara jëru ko. Ñu ngi ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu gindi ko te génne ko ci loolu, te mu taamu jaamu Yàlla ak mboolem ñi koy def. Waaw, sama heure bu ma agsee ci thème yu mel ni sama xel dana am ci kum dem. Waaw, koo xam ne moom moodu moodu la, nee na bari na ci moodu moodu yi ñoo xam ne ñoom engrais rek, engrais rek la ñuy def. Julli ku jot dañuy lànk duñ ko julli, buñ ñëgee bu guddi ñu këpp këppal ko mu daal di jeex. Waaw, dem taxawaalu ji wala ñu dem def la ñuy def. Yàlla dimbali ñu ci jaamu suñ borom tabaaraka wa taala nam gën a baaxee, nam gën a selle.
Boo di nekk, boo waxuma la sax julli, waaye boo di nekk jàkk sax bul nangoo julli yow dong, bu ko def mukk. Boo di nekk jàkk bul nangoo julli yow dong, bul nangoo julli yow dong. Heure boo mënee dem ci jàkk ja amoo benn ngaan nga bañ faa dem, waaw, loolu it musiba la. Waaw, kon nag waxuma nag ki nga xam ne moom daa julliwut ci boppam nag, moom ki nga xam ne daa julliwut, ak ci Yàlla musal. Kon daal laajam bi li ci nekk bari na, faat ay waxtu julli, waaye nag jël sobe di ko bàyyi ci ay yéreem, loolu même boo ku julliwut sax war naa civilisé ba nga xam du ko def. Kon yee dara, kon nag na jël bulus boobu wala tëni boobu muy xëyee, mu fóot laabal ko, wut ndox mu laab tamana laabal, mu xooj ko ca, bu noppee ñu fóotal ko ba mu set, mu bàyyi loolu. Wut ab bitéelam bu ndaw, heure buy dem fa nag bu tuuree ndox ba tuur ndox yi jeex, mu raxas bopp sàkkaraam ba mu set, heure bu julli jotee mu jàpp julli julli googa. Day tax liggéeyam gën a barke, day tax mu gën a am xéwal, te Yàlla dana ko jéggal la weesu woon. Yàlla mën na ko jéggal, Yàlla na Yàlla boo leen jéggal, ndax nit dafa matadi, nit moom ci def erreur la dëkk, lu nit baax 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 dana def njuumte. Wallahu a'lamu. Bu dee laaj bi ci tege, mbokk mi laaj ne baykat yi léeg-léeg da nga bay ba mbay ma ñor ngay dagg di maye, wala ngay santaane ay tool, wala yow sa bopp ngay mboolu bu dee kay bay dugub la, wala ngay kënt bu dee kay bay gerte. Nee na loolu ndax asaka du ci war, loolu ngay may ak di ahan kay asaka da ci war. Suñ borom nee na wa Aatu haqqahu yawma hisaadihi, maanaam saa yu demee ba ñor rek asaka war na ci. Kon loolu ngay maye lépp war nga koo noté. Waaw, gerte goo dagg indi ci kër gi ak goo maye ci santaane ba, wala nit ñëw ne la may ma nangam, nga daal di jël ay gub may ko, wala la ngay joxe addiye, bu dee addiye nga ko tudde, lu mu ci mën a war ngaa xam nam toll booy génne asaka yow baykat bi nga bàyyi ko xel. Waaw, ne asaka ji kat fi mu toll nii téeméeri barigo la, waaye bu ma xoolee li ma ci mbool ak li ma ci jox nangam ak santaane ba li ma ci defoon nangam nangam nangam, loolu ba ma ko xoolee dégg nga mat na nangami kilo, loola nga yokk ko ci. Su ko defee booy génne asaka nga bàyyi ko xel. Bu dul lool rek loolu doo ko génne asaka, asaka war na ci. Wallahu taala a'lamu sawaab. Bismillah, alhamdulillah. Mu dee laaj bi ci tege, mbokk mi day leerlu, nee na ginnaaw fase, xam naa lii moom tontu nañ ko, liñ ko tontu bari na lool lool lool. Ginnaaw fase, bagage ci kër gi kan moo ko moom? Kenn ku nekk yaa moom la nga moom. Laata fase mi am, ku nekk la nga moomoon, bu fase amee tamit loola yaa ko moom. Ajuwul ci jigéen ji day ñaan baat wala góor gi da koy may baat, loolu amu ci solo. Jigéen ji ñaan baat ak ñu may ko baat ñoo ci yem, teewut lam moom moom moo ko moom. Lépp loo xam ne moo ko moomoon, jëkkër ji moo ko jëndaloon moom, naa ne moom moo ko jëndaloon, loolu buy dem da koy yóbbaale ndax alalam la. Loolu nag ñaan baat ak dañ ko may baat ak loolu amu ci solo. Loolu yàgg nañ ko tontu ay yoon yoon yoon. Loolu nit ñi di siiwal naan bu ñaanee baat xuma du yóbbu bagage bu kii, loolu dara wéru ci. Wallahu aalam. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi laaj benn famille boo xam ne dañuy def ko faatu rek ñu dajale alal tudde ko alali njaal jox ko ka faatule, te nee na famille bi nag dafa am ñoo xam ne duñ ay jullit. Ko jaal day jullit ak ku dul jullit ñoo ci yem, ku nekkul ab jullit mën nga koo jaal. Bu dee nag joxe xaalis moom du lislaam, lislaam néewul ku faatule dee leen ko jox xaalis. Kon jëmmi jaal ak joxe xaalis bokkuñu. Kon noonu ngeen di def yéen di joxe xaalis, loolu du lislaam, du lislaam moo leen sant ne joxe leen xaalis. Ndegam du lislaam nag yéenay xool rek. Waaw, lislaam moom néew jullit bi sax néew la bu faatulee yëkkatil xaalis jox ko ko, waxoon ba ku dul ab jullit. Kon même ñi nga xam ne ay jullit la ñu faatu, loolu aada la rek, mooy yëkkati xaalis di joxe, loolu mbirum aada la. Ndegam aada la nag, kii jullit ak ki du jullit ñoo ci yem. Waaye bu dee jaal nag ci lislaam mooy nit ko faatule nga dem bokk ak moom naqar wi ci ay wax yu rafet ak taxawaay bu rafet, jeex na. Maa yëkkati xaalis ñu lal dara, lal ab leget wala lal kaala, nit ku ñëw sànni ci dara, loolu moom suñu aada la. Waaw, lislaam jàngalewul loolu, wallahu aalamu. Bu dee laaj bi ci tege, mbokk mi leerlu ne ndax sa azaka dañ koy génne, manees na koo génne ca at ma jotagut, tontu li mooy déedéet. Donte am na ci ay borom xam-xam yoo xam ne manees na koo anticiper, donte loolu bokkut ak mbokk mi li muy laaj. Am na ci ay borom xam-xam bu dul mazhab bi ñoo xam dañuy wax naan asaka, maanaam sa asaka yi ñu ngi ci lan ñu 2024, 2025, 26 yëpp mën ko koo génne. Loolu nag lu xorom la, ndax yooyu asaka moom mooy lan? Mooy da ngay xool sa alal xam ni mu toll nga génne asaka. Léegi 2026 lan mooy sa alal, sa alal nu mu toll, ndax xam nga ko wala xamu ko? Mooy xamu ko, kon léegi noo ko mën a génne? Wala ko li am na borom xam yoo ko wax yoo xam ne moom dañ ne rawatina sax bu fekkee catastrophe daa am, lu mel ne daa am jéyee ju am, Ñu soxla xaalis, ñu ne mën ngaa xayma daal sa asaka yii di waa ji ñëw nga génne ko. Waaye loolu ku ko xool rek xam ne lu xaw a xoromu la. Waxalaa kullin, bu dee li mu laaj nee na daal daa am ñum gis ñoo xam ne xamul daal wan yan jamono la ñuy génnee asaka. Ndax mu ne ndax daa am beneen xeetu génni ni asaka. Asaka daal mooy boo liggéeyee ba weer wa nga tàmbali woon dellu si, maanaam ba liggéey bi am at, nga xayma sa alal, inventaire ko, daal di génne asaka jox ko ñankoor. Sénégal nag daa am loo xam ne yaatu na fi. Mooy lan? Mooy boo boolee warom alal yi, ñi ciy génne asaka bariwuñu. Mooy benn, ñu néew ñooy génne asaka. Muy ñàkk sant Yàlla nag, Yàlla mi la may xéewal, wax dëgg Yàlla, nga yor sa place muy dox, wala nga yor sa liggéey, wala ngay tukki, wala nga yor sa entreprise di dem ak ñëw, Yàlla ma la may loola ne la cofal ci sa alal ji dimbale way ñàkk ñi. Damay wax ne asaka même bu ko Yàlla santaani wut noonu sax dafa jekk, dafa rafet, dafa rafet. Kon ñii génn asaka bariwuñu. Léegi nag ñii génn asaka ci biir ñi nga xam ne nag ñi ngi génne asaka, boo fa demee ñi koy génnee niñ ko war a génnee ba tey bariwuñu. Ñu bari danañ génne asaka nii waaye du jaar yoon, nu leen neex rek lañ koy génnee. Ñeneen ñi dañuy jël asaka ji jënd ko ay ceeb bi war di séddale, xuma ku leen ko jëndaloo ceeb wala dugub. Génne ngeen asaka mu nekk alal, jox leen ko way ñàkk ñi. Way ñàkk ñi buñ bëggee ceeb xam nañ fa muy jaayee. Loolu lépp bëgg alal rek moo ci yóbbee nit ñi. Ñi nga xam ne dañ koy génne tamit génne bu jaar yoon, boo demee ci ñoom it ñi koy joxe joxe bu jaar yoon ba tey dañoo néew. Ba tey ñi ko génne di génne bu jaar yoon it lu ci bari dañ ko dul joxe joxe bu jaar yoon, joxe par loo lay doon. Fekk sa mbokk yi nga waroon dimbale dimbale woo leen, nga gaaw njëkk ne séddale leen ko ñu lay sant, ndekete asaka la. Da ngay fekk loo waroon def nga gaaw raaxaloo def ko ci asaka ji, wala sarax boo war a def, wala nga dajale sarax ya nga saraxe woon daan ne loolu boole naa ko ci asaka ji, mooy loo xam ne dara wéeru ci. Kon wàllu asaka dafa am jafe-jafe ci fànn googu. Loolu nag day dellu ci nit ñi niñ bëgg alal, ba bu leen seen diine sante dara lu jëm ci wàllu alal sax duñ ko joxee nañ ko war a joxee. Wallahu a'lam. Bu dee laaj bi ci tege mbokk mi laaj ndax ay sunguf ak yooyu njabar la, déedéet. Neewuñ ku joxe ay sunguf wala nangam rek kooko njabar la, déedéet. Waaye nag boo demee ci ñiy joxe ay sunguf it bari na ci ñoo xam ne dañ cee rax njabar. Waaw, bari na ci ñoo xam ne la ñuy def boo leen laajoo seen liggéey buñ ko limee ba àggal da nga dégg ca biir ay njabar wala yoo xam ne dana laal bokkaale Yàlla wal iyaasu billah yu diine tere. Waaye nag ñu ne sunguf si wala xob yi nangam day faj, buñ ko seetee tam mu nekk lu wér tey faj, ok dara néew ci. Faj moom faj la rek. Mbokk mi sax laaj na ko ne wàllu xuma faju docteur, sëriñ bi l'islam néewul faju docteur wala faju nangam, moom faj rek, lépp luy xeetu faj lu mën a faj doomu aadama, nga xam ne saytu na ba mu wér na lii mën naa faj incha allah, loola l'islam amu ca problème. Kon li nga wax naan lan mooy tegtale ne fajum docteur xuma yonent bi daana ko def wala diw daana ko def, docteur yàgg na fi sëriñ bi lool sax. Docteur moo fi jiitu yonent bi ay junni junni at, ay junni junni at. Ca xeer yu njëkk ya, ca ñu jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax boobu amoon na ay docteur. Docteur yàgg na fi lool. Waaw, yàgg na fi lool. Docteur mooy la ku jàng am xam-xam, xam ne boo boolee nangam ak nangam dalay fajal nangam, te loola l'islam gisu ci dara lu aay, du njabar du dara. Loola su boobaa rek loolu ñëpp moo xam nag ay garabi tubaab lañ ko tudde wala boog garabi wolof, da ngaa tooy wala da ngaa soj ñu la boo tee ngeer boo ko toggee def nangam, loolu day bu fekkee ne day faj loolu wér na, loolu dara nekku ci. Kon nag loolu lu mat a bàyyi xel. Kon faj ni nga laaje naan fajum docteur, déedéet, loolu amut. L'islam xamut loolu, xamut fajum docteur ak fajum nangam. Li mu wax mooy la mooy jëmbi faj, lépp loo xam daal mën naa faj feebaru doomu aadama ñu saytu ko ba mu nekk lu wér, loolu l'islam daganal na ko incha allah. Bu dee nag loo xam ne nag lu jëm ci wàllu ay ñaan ak yooyu moom, loolu problème mooy day laaj wàllu ngëm, ay xoor wi wala xott yi boo ko takkee dalay jëf li wala dalay def nangam, loolu day jëm ci wàllu ngëm. Yonent bi da ko fa fekkoon tere ko moom, dafa fekkoon ñu koy def, mu ne lii baaxut, lii baaxut. Ay gisaani ak seet ak yooyu yëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo dàqoon. Ay gaafal ak boo defee lii lii day gaafal nangam ak yu ci bare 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 mu jële ko fi, daal di andi lu ko gën nag, muy andi alquran, andi yu ñuy mocc, andi yu ñuy defee nangam, ku bëgg a muslu mu jàngale nooy musloo, lu ci nekk mu kii ko, te loolu du yàq dara sa ngëm. Wallahu a'lamu. Xam naa ñi ngi wax sëñ Ousmane mi laaj laaj yi sax ne ko laaj daa am nuñ koy defee, maanaam mënoo laaj ab laaj ba noppi nag mel ne ku koy tontu commentaire ci commentaire bu gudd gudd, loolu dawuñ ko tontu sax, waaye da ngir wormaal ko moo tax ñu ci tontu, na ci bàyyi xel beneen yoon. Day am ñoo xam ne ni ñuy laaje day mel ne dañ laa bëgg a pousser yow li nga bëgg a tontu, dañ la ko bëgg a wax ci biir laaj bi, te laaj ma da ngay ñëw laaj rek bàyyi mu dem, waaye boo laajee ba noppi nag wëlbati ko bëgg koo commentaire daanaka nga xaw koo tontu yow, loolu day mel ne kon amatul solo. Moo tax kon weneen yoon rek ñu bàyyi ci xel. Bu dee laaj bi ñu tege mbokk mi di laaj, nee na koo xam ne dafa xamut nu ñuy fayee julli, nga xam ne da koo xamut, nga xam ne buñ ko rawee moom Day téeli téeli fexe ba àggal. Waaw, loolu de day dellu si ci li ma waxoon rek. Man kaana jahilan bi fardihi walam yasal fa nafsahu abada wa zalam. Ku xamut ba noppi laajut lu ko dal moo tooñ boppam. Bu fexee ba yàq ak julleem moo tooñ boppam. Ndax xawma moom aw lay la, waaye laajuma nag du aw lay. Xawma, yaa ngi julli, imaam raw na la, yaa ngi nii, wóor na la sa diggante Yàlla xamoo ni ngay fayee, ba noppi xalaatoo koo laaj. Waaw, kooku nag moom ay caaxaan la. Waaw, kooku amul aw lay. Waaw, bu téele téele nag ba yàq ak julleem, julli ko day yàqu, du am ak julli ndax amul aw lay, amul aw lay. Amaa ki nga xam ne moom xam na ni ñuy fayee waaye daa juum, waaw, kooku na ko jubbanti ni ko mbokk mi waxe. Waaw, ku juum te moom xam ne daa juum waaye moom xam na, léegi na jubbanti, na xool njuumte lii ku ko juum nan lañ ko war a jubbantee, mu jubbanti ko. Daa juum toog fu ñu war a toog wala nangam, bu dee baada salaam da caa war na ko sujjóot. Daa juum bàyyi nangam, na xool bu dee xabla salaam a ci war mu sujjóot xabla salaam. Waaw, kon ki xam waaye daa juum na ko jubbanti. Waaw, ki xamul nag kooku nekkul ne daa juum de, déedéet, daa xamut, kooku daa war a xam lu ci. Bu xamluwul nag tooxi doona bu mu def ci boppam lay këpp. Wallahu aalamu. Mbokk mi laaj nee na benn waaye ngi ni boo xam dañ koo rawee benn ràkk ci jullik timis, waaye daa juum, imaam sëlmal mu juum daa ne asalaamaaleykum, ginnaaw ba xelam dem ci mu daal di jugaat andiwaat ab ràkk, waaye bu mu andi ràkk ba noppi dafa sujjoot baada salaam. Moom mii di laaj nag nee na moom daf ko wax ne ko waroo woon a sujjoot xabla, waroo woon a sujjoot baada salaam, xabla salaam nga war a sujjoot ndax dangaa wàññi. Moom mii laaj mooy wax, maanaam moom mii laaj daal daa critiqué waa ji. Léegi mu bëgg a xam ba xam ndax lim ko critiqué noonu la wala du noonu. Waaye lim ko critiqué moom du noonu, moom lim def noonu la. Waaw, lim def noonu la war a def. Kon bu fekkee dafa xas ba sëlmal, sëlmal boobu mooy njuumte li. Daa sëlmal foo xam ne sëlmal amu fa, moom wartoonu sëlmal, daa waroon jug mottali. Kon nag bu mottalee jugee daa war a jug kàbbar, kàbbaru armal ngir mottali. Bu mottalee julli rakka ba ko imam rawe woon nga xam ne Faatiha ak saar la koy lay tari ban tari ca kaw, bu sëlmalee baada salaam lay sujjoot, kooku du sujjoot xabla salaam. Boo ne ko da ngaa wàññi, déedéet, wàññiwul di, ndax lam wàññi woon yokkaat na ko, kooku wàññiwul. Bi mu sëlmalee xam na ne julli gi matut, moom moo tax mu jóg dolli. Kon nag lim bàyyi woon andiwaat na ko, ndegam andiwaat na ko nag wàññi amu fa, ndegam andiwaat na ko rek. Waaye wàññi moom mooy loo xam ne moom defoo ko, jeex na. Waaye koo xam ne dafa fàtte ne julli gi matut mu jóg mottali, kon kay mat na léegi, kon kay wàññeetu dara. Wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj jullee néew ndax sañee sa ko def ci lu jàpp, déedéet, mook julli farata ñooyam, dañ ciy sart ak laab. Même boo amutoon ndox tiim day daal di ñëw. Waaw, donte nag bu amee ñu mën a jullee néew bi yoo xam ne am nañ jàpp, yow doo sañ a tiim di ca ànd. Sëñ bi noonu wala li naflin aw li jumaatin wala janasatin lam tata'ayyan faqila. Li wax julli waale ak i daal, loolu mooy jullee néew ak julli farata ci yem. Ay daal bu fekkee ne wóor na ne amul sobe nga jullee ko ayut, loolu ayut, xëy na dañ ko miinut. Waaw, donte ne ku nekk suñu gox yi moom jurul mu di ko def ngir wane na dagat naag yooya, ndax ndekam miinuñu ko te ñàkk ngay jullee wàññiwul dara. Di ko fi def muy mel ne day xaw a xëtt sart wala nit ñi di ko xoole ay bët, suñ jàkkee yi muy waaxu sol ay daal nit ñëpp di ko ci xool, loolu daanaka jëru ko nag. Na xool ndax aada dafa am solo daal, rawatina aada jox na juyewut ak diine. Waaye nag jàppal ne boo demee ci menn réew nga gis kuy jullee ay daal, jàppal ne dagan na bu fekkee dara tëkku ci sobe. Wallahu a'lamu. Bu dee laaj bi tege ne mbokk mi laaj, loolu tontu war nañ ko moom it, mooy kuy xayma asaka moom commerçant bi ci gan njëg la koy xayma, mooy njëg gi muy jaayee. Wallahu taala a'lamu sawaab. Loolu nag leer andi woon nañ ci leeral yu gën a yaatu ca tontu yee weesoo. Ndeysaan commerçant yu bari ñëw na waa man loolu xawma ko woon, wala marché bi ma dëkk kenn du ko def, wala loolu amul solo. Li am solo daal mooy dañ naan lii mooy diine, moo xam yaa ngi koy def, moo xam ñëpp a ngi koy def, wala bàyyi nañ ko. Li am solo rek mooy lii lañ war a def. Man moom yoruma ni ko damay lijjanti commerçant yi lañ war a def, li ñuy def ak liñ dul def. Man dama naan rek lii daal lañ war a def. Ku ko def def nga lañ war a def, ku ko daawul def da ngaa juumoon, léegi jubbantigul di ko def. Dañuy xool rek tay tay la ñuy xool, kenn du xool la ma jëndee woon ak la ma defoon nangam. Waaw, wax naa ko benn commerçant, ma ne ko boo jënd woon ab pàkk ci benn barab boo xam ne dañoo defoon ne dañ fay defar tëli wala day isi nangam nangam, nga jënd ko 10 millions. Waaw, yow nag da ngaa jënd ngir jaayaat, da ngaa jënd ngir jaayaat. Far Yàlla dogal nag barab ba kenn dëkku fa, barab ba daal di àlle ba nga xam ne léegi pàkk ya dend ak yow yëpp daanaka léegi ay 5 millions la ñuy jar. Ma ne ko booy génne asaka, bu la lislaam waxoon da nga koy xaymaa ci njëg nga ko jëndee dana metti de xanaa. Mu ne waaw. Ma ne ko moo tax lislaam waxu la loolu, dalaa wax ne xoolal pàkk bi jamono jii xayma bi, maanaam fi mu toll, valeur bi fi mu toll, nga génne loolu asaka. Su boobaa da ngay ñëw xool, dañuy xool barab bi, xool pàkk yi nga dendal yëpp fi mu toll nii, ku fi jënd pàkk ay ñaata lay tollool. Ñu la fii de moom daa daanu léegi pàkk yi 5 millions lay toll, ñu ne kon génne ko asaka 5 millions yooyu. Waaye bu la lislaam toppoon ca la nga ko jënde woon, kon gis nga day met. Kon léeg-léeg da nga jënd dara mu seer lool ba mu yàgg mu daanu, nga xam ne la nga ko jëndoon mënatoo ko ci am. Kooku booy génne asaka, lislaam danaa la xoolal fi mu toll tey tey, waaye bul topp la nga ko jënde woon. Noonu sa tamit mën ngaa jënd dara mu yomb, waaye ak ginnaaw mu seer lool. Waaw, subaa kon dañ naan njëkk xiima bi yokku na, kon da ngay xool xiimay tey jii fi mu toll, loolu ngay génne asaka. Wallahu a'lam.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bokk yi, dellusiwaat nañu ci ndimbalal sunu borom tabaraka wa taala, di ko toroxlul moom sunu borom tabaraka wa taala, di nangu sunu nekk ak kenn ci ay jaamam. Moom rek mooy aji bind ci kudul moom as njaam nga ci jaamam yi. Di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Tey jii du 10 fan ci weeru octobre wala boog novembre. Tey la 10 fan ci weeru novembre di dibéer. Incha Allah noo ngi jégalu mbokk yi nga xam ne ñoo dugaloon laaj yi bàyyi ko ci groupe bi di jotaayu xam-xam. Yitte yi day xaw a bari ba tabarkàlla, xam naa sax dañoo ñëw fi ci garage mécanicien yi rek, ñu ne kon nañ gaaw profité rek gaaw tontu laaj yi. Bu dee laaj bi ci jiitu, mbokk mu baax mi day leerlu ne ñeenti taaya nu mën a amee ci julli. Waaw, laaj boobu de xam naa ne moom bari na lool nu mën a ci misaal baada salaam rek. Tontu bi gën a gàtt daal mooy baada salaam, baada salaam wala xabla salaam, bu mu ci mën a doon rek. Incha Allah boo ko yokkee ci julli gi rek mën naa am ñeenti taaya. Jëlal julli timis rek nga yokk ci baada salaam. Julli timis buñ la ci rawee benn rakk, am na nag yeneen anam yu bari, waaye xëy na comme tey jot gi yaatuwut, ndax lu mel ne bu fekkee ki lay jiite julli day wàññi mu rawee la benn rakk, na ngay faye julli gépp ay taaya lay doon. Xëy na boobu day xaw a compliqué, moo tax ma bëgg indi bu gën a oyof. Lu mel ne julli timis, jàppal ne ñu rawee la ci benn rakk, kon bi nga ñëwee ñaareelu rakk bi nga fekke, ñaareelu rakk bi boo julli ànd ak imaam, imaam day toog taaya, yow da ngay toog taaya, ndax imaam lu mu def rek da nga koy def. Bul bàyyi xel naan man maa ngi doog am benn rakk, déedéet, defal li imaam def rek. Xam nga kon sa premier rakk taaya nga. Imaam day indi ñetteelu rakkaam te imaam da ciy toog taaya, ndax ci la imaam di sëlmale, yow it da ngay toog taaya. Su ko defee imaam daal di sëlmal, yow it da ngay fay. Boo imaam sëlmal da ngay jóg fay benn rakk, rakk boobu boo ko fayee da ngay toog taaya. Taaya yooju bu fekkee def nga li waral xabla salaam wala baada salaam, da ngay taayawaat, da ngay taayawaat. Kon loolu genn anam la ci mboolem xeeti anam yi. Li ñuy tudde albinaaw ak alqadaaw, moom xëy na jot gi du maye yaatal gi ndax tey niñ xawee xat. Li ñuy tudde alqadaaw ak albinaaw tamit, bu fekkee julli gi daa am rakk bu la ci raw, wala nga julli ba mu yàgg am rakk boo xam ne dafa yàqu ci julli gi, loolu tamit am na nooy faye noo xam ne moom it rakk yëpp day am taaya. Naka doon misaal mi ma joxe woon léegi, bu fekkee ne imaam day wàññi julli, ci misaal imaam da lay jiite tisbaar, te imaam ji moom ñaari rakk rek lay julli, yow nag nga daal di ñëw roy ci moom. Dëgg la nag, gënut kuy wàññi ak kuy matal ñuy royante, gënut. Waaye ba ca tane nag mooy kii jiite di wàññi, nga xam ne moom day julli la mu war a julli sëlmal, ñi ci des jëg mel ne kuy fay la ci des. Ci misaal nañ jël jullik tisbaar, imaam day wàññi, moom ñaari rakk yu njëkk yi képp lay julli daal di sëlmal. Imaam nag julli na rakk bu njëkk bi, yow fekke woo ko. Bi mu nekkee ci rakkam ñaareel bi nga xam ci la war a sëlmale, yow ci nga ñëw kabar ànd ak imaam, te yow da ngaa war a matal, te imaam moom rakk bi moo ko desee ndax day wàññi. Kon rakk boobu nga ànd ak imaam, imaam bu jullee day toog taaya daal di sëlmal. Kon yow bu foofu taaya nga, imaam bu taaya da ngay jóg taaya. Yow it boo jógee da ngay def li ñuy wax albinaawu, da ngay def li ñuy wax albinaawu. Maanaam nooy def, yow it boo indee beneen rakka da ngay toog taaya. Lu tax ngay toog taaya? Ndax mooy sa ñaareel. Xam nga bu njëkk bi taaya nga ndax da nga ànd ak imaam, imaam di taaya. Waaye boo indee beneen boobu mooy sa ñaareel. Boo indee beneen nga xam ne am ñetteel lay doon ci yow, foofu da ngay toog taaya, ndax boobu moo waroon nekk ñeenteelu imaam. Maanaam bu ñu imaam bu fekkoon ne daa war a julli ñeenti rakka, boobu ñeenteel lay tollool ci imaam.
Su ko def foofa da nga fay toog taaya. Boo indee beneen sag julli day jeex. Ànd nga ak benn imaam da ngay taaya foofu. Ba nga jógee indi nga beneen rakk, da nga koy boole bi nga amoon muy ñaar, da ngay toog foofu taaya. Boo indee am ñetteel, ñetteel booba boo ko ñaari rakk yi imaam sëlmale boo ci yokkoon ñaar day nekk ñeent, da ngay toog foofa taaya. Boo noppee nga indi ñeenteel ba, ñeenteel dañ cee toog taaya. Xëy na jot gay mayewut ma nekk ci di ci xuus, waaye ci gàttal rek nii ma ko tontoo rek gàtt na. Am na nag yeneen façon yu yaatoo yaatu.
Bu dee laaj bi tege, mbokk mi laaj ku bàyyi taaya yi digg, ñu ne deetawaay mu dem ba ci rakk bu mujj bi mu daal koy béral, fekk da ko waroon a yalu. Nu muy def? Ab atte mooy day sujjoot xabla salaam rek mu defar ñaar yëpp. Kon yow mi war a toog taaye nga fàtte ko, jóg continuer julli gi, nga dem ba ci rakk bu mujj bi nga war koo jàng ndànk, nga jàng ko ca kaw, ba tey da ngaa yokk. Kon kooku dafa boole yokk ak wàññi. Wa in naqasta summa zidta fasjuda qabla salaamika ala maatumida. Kooku xabla salaam lay sujjoot mu defar lépp. Laaj bi teg, mbokk mi laaj jigéen ji waxtaan ci wàllu diina ndax dagan na? Waaw, dagan na, moo xam ci biir ay góor la wala biir, ndax waxtaan kenn terewu ko. Jigéen liñ ko tere mooy yëkkati kàddoom di ko neexal, yëkkati kàddoom di ko neexantal. Amaa toog wax wax nii moom da nga koy def. Boo demee ca bitig ba di jënd, jigéen di jaay, doo wax ak moom? Da ngay wax ak moom. Boo rombee jigéen ngeen am lu ngeen soxla ngeen war a waxante, da ngay waxante. Jigéen bu ñëwee sa kër di la wax day wax, kon kenn terewu la nga dégg baatu jigéen. Waaye jigéen ja di ko neexal nag, wala yow nga di ko déglu ci anamu bànneexu, su boobaa loolu la ñuy bañ. Wallahu a'lamu. Mbokk mi laaj ne men mbokk ngi nii moo xam dana julli farata, alhamdulillah, waaye neen du naafila. Ah, dañ naa ko yaa ngi def lu baax waaye mën naa gën a baax. Yaa ngi def lu baax waaye mën naa gën a baax. Waaw, mi ngi mel ne rek foo xam ne dañ ne la fii de mën nga fee amee 10, waaye bu la neexee nag mën nga fee amee 12. Ah, boo yemee ci 10 ya baax na, waaye boo mënoon am 12 ya moo gën. Wallahu a'lamu. Mbokk mi laaj kuy julli, ku doon julli timis fàttali ko ne julliwul takkusaan. Waaw, bu ko teelee xam ne moom day dagg julli gi, su ko defee dem julli ci takkusaan, bu noppee doog a dem julliwaat timis, doog a dem julliwaat timis. Bu fekkee nag dafa julli ba àggal xelam doog cay dem, kon timis ji baax na, waaye bëgg nañ rek bu jullee takkusaan ba noppi, bëgg nañ rek mu daal di baamuwaat timis ji ci anam goo xam ne dañ koy sopp, incha allah. Wallahu a'lam. Bu dee laaj bi teg, mbokk mi laaj ne rakka yu mujj ku ca dolli aw saar, rakka yu mujj ya, maanaam bu dee timis rakka bu mujj ba, bu dee tisbaar, takkusaan ak gee, ñaar rakka yu mujj ku ca dolli aw saar, bu dee yaa ko tey def nga luñ sib, bu dee tëyoo ko nag dara néew ci. Bu dee laaj bi teg, mbokk mi laaj masa ci ay kawas, ku jàpp ba ci ay kawas mu masa ko. Am na mazhab yu ko nangu, waaye bu dee mazhab Malik moom duñ ko nangu, xanaa mu nekk ngant, nekk ni ki tànkam daa feebar ba loolu dong la man. Waaye bu dee mën ngaa summi kawas ba raxas ko, da ngay summi kawas ba raxas ko, ndax loolu la la Yàlla sant, incha allah. Lañ may daal mooy masa ci ay dalli sang, mooy dàll yooyu ñuy faral di defar, nga xam ne dañ koy ñaw, te it am na ay sart yoo xam ne jàngale woon nañ ko.
Bu dee laaj bi tege, mbokk mi laaj lan moo wutale ñiy julli di aj seen loxo seen dënn ak ñi koy wàcce dara. Kenn ku ci nekk dafa am rek loo jàpp ne moo gën a wér nga di ko jëfe. Mi ngi mel ne ay njóobeen yuy lekk, ñii di dank seeni loxo, ñee yor kudd. Li ci am solo rek mooy lekk. Waaw daal, ku ci jóg daal na nga yëg ne wax dëgg Yàlla xéewlu nga ba tabarkàlla, moo ci am solo. Waaye nag ndax kii day toog ci bank wala kii day capp, kii day lekk kudd wala kii day lekk fourchette, li am solo mooy na lekk gam. Comme ñi ngi julli rek, alhamdulillah. Ña julliwul daal la ñuy soññ ñoom ñu julli. Kenn ku ci nekk nag teg ci lam li wér ci yow, li nga jàpp ne moo wér. Kii day sukkandiku ci mazhabu Malik ba ñu jàpp ne wàcc sa loxo mooy li gën. Kay sukkandiku ci ay xadis, jàpp ne xadis yi yu wér la, kon dañoo war a aj suñu loxo. Ku ci nekk rek Yàlla na Yàlla fay ko. Ki julliwul daal moo mat a xam. Moo tax boo ci def rek bul jéem a xas keneen, bul jéem a xas kenn. Jaamul Yàlla li nga jàpp ne moo wér fi yow, nga sukkandikoo ko fu dëgër. Tayit nag bul jéem a sikkal jaamu Yàlla kenn ndax dafa aj loxo wala dafa wàcce loxo. Wallahu a'lamu. Bu dee laaj bi teg, mbokk mi laaj ndax dagan na mbooloo julli meneen mbooloo ñoo defaat mbooloo. Bu dee ci jàkka dëgganut. Bu dee ci barab boo xam ne dañoo am imaam, imaam joo xam ne moom fii xam nañ kii mooy imaam bi, nga ne nekkul mbooloo mu daje nii ci ngénte wala ci xew kese, loolu moom dara new ci. Mbooloo mu daje ci ngénte, mbooloo julli, meneen mbooloo ñëw gis na gaa yi julli na ñu dajaloo julli, dara new ci. Waaye bu dee ci jàkka nag nga xam ne moom daa am imaam, kooku ku ñëwaat da ngay ber sa julli bopp, waaye mbooloo duñ dajaloo di julli, loolu nag dañ koo sib. Buñ ko defoon julli gi dana wér, waaye def nañ lu ñu sib. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi laaj ne ca bitim réew léeg-léeg ñu dul ay jullit dañ lay yóbbante sàngara. Ci misaal nga war a dem jëndi ndékki wala jënd nangam, ñu yóbbante la ne la boo demee jëndaaleel ma sàngara. Mbokk mi laaj nag nee na te doo ko mën a gàntu daal ndax xëy na loolu da nga koy rus wala dara. Waaw, loolu nag yaras la, yaras maanaam complexe.
Sa diine tere la dara nga naan waaw mënu ma ko bàyyi ndax xawma lu may def, loolu wax dëgg ñàkk fayda la. Ndax loo xam ne Yàlla moo la ko tere, kooku waratoo gis naan nit bu la Yàlla xasee ba wax bul faaleti doomu aadama, lu neex doomu aadama ak lu koy naqari. Waaw, Sëñ Tuubaa moo wax ne xultu nu mu ko waxee di sax, fa laysa yuxniika ridal xalqi ida lam turdi mawlaaka fahid xan za lida. Aha, nee na képp koo xam ne da ngay bàyyi, da ngaa bëgg lu neex nit, comme ni ko mbokk mi waxee nii, waaw dama ko wax rus, da nga ciy am kersa ba def ak mooy Yàlla. Nee na kooku ca dëgg-dëgg am njóobeen nga, waaw am njóobeen, maanaam daal koo xam ne jëfandikoo sa xel, ndax Yàlla moo la bind tere la, kii doomu aadama dong la, nit la, fekk lu Yàlla tere mu di ko def, nga dem di ko ci dimbali ba noppi naan dama ko rus a gàntu, loolu ak manqué la, waaw loolu yaras la. Sa diina ji moom da nga cee war a dala war a jaral lu ne. Am na ñoo xam ne seen diina jaral na leen ñu dee, waaw yow ngay nga naan damaa bañ ku ma kéeg, déedéet. Waaw da nga koy wax lu leer nañ, man ab jullit laa, nun duñ laal sàngara. Waaw moom kay yow kay da ngaa war a góorgóor ba moom nu mu bàyyee naan sàngara, ko sàngara si kat yow bu dee ci wàllu médecine, waxuma la sax wàllu diine, waaye wàllu médecine donc xam nga ne baaxul ci wér gu yaram, waxuntuma nag ci wàllu diine. Wallahu taala a'lamu sawaab. Bismillah, alhamdulillah. Bu dee mbugalum bàmmeel, mu ne daa am mbokk moo xam ne dañ koo dalaloon daal mu weddi ko ba mu set. Waa du moom dong, loolu bari na lool ñu koy weddi. Bo teyit déglu naa lam doon weddi, waaye lépp ay lay la yoo xam ne du moom moo ko créé. Moom daa am ñum déglu ñooñu convaincre ko. Dafa am ñoo xam ne dañ koy weddi, ñoo xam ne daanaka ñoom alxuraan lépp lu ci ñëwut ba leer naññ naññ naññ, ah ñoom dañ koy weddi. Moom nag ñoom la déglu, ndax damaa dégg, ndax ñooñu man yàgg naa leen a dégg, yàgg a jàng seeni téere yu bari dañ koy weddi lay yañ joxe ñoom. Waaw te ci misaal rek boo demee def na am na ku jox kayaali, boo demee ci xuma TikTok yeeg Facebook, nu mu tudd sax YouTube, kayaali moomu bokk na ci ñi koy weddi. Te yi muy indi yëpp mooy kooku yim doon indi yëpp di ko jéem a dàq, lu ci nekk mu di ko jéem a dàq. Foofu nag laabiire gi am solo mooy dañoo toll jamono joo xam ne ñaara mën a am. Benn, Yàlla dimbale la nga jàng njàng mu wér, sam njàng àgg fa mu war a àgg, nga xam-xàmmee. Boo ko mënut, wutal boroom xam-xam bu wóor, boo xam ne wóor na la ne du la wutut bës ci li muy wax, wutu ci alali àdduna, amul benn intérêt bu mu lay toppee, mën naa am sax xamu la, bu ngeen dajoo mën na laa bañ a xam. Yàlla donc moom dalay wax rek lim xam te Yàlla tax. Ñaar yooyu moo mën a am, waaye ñaar yi bu ci amut ci ante nit ki sànku lu yomba yomba. Mooy benn xamoo, dem ci jekki-jekki dem ci internet bi déglu rek, mën ngaa déglu koo xam ne day wax loo xam ne da ngay jàpp ne lii jub na, ndax yow da ngaa xamut. Waaw mi ngi mel ne rek yow xamoo dara ci avion, nga toog ak benn waaye mu naa la man damay dawal avion nii, yow doo ko mën a weddi ndax yow xamoo ci dara, ko xamoo ci dara. Kon ki nga xam ne day dem rek ci internet bi di fi jële diineem te kooka xamoo ko, nekkul koo xam ne Sëñ Tuubaa nee na wa man taallama bila muallimin muhaqqiqin fa innahu du wahami. Ku dem di wut xam-xam ci koo xam ne wóoru la ndax lii kii am na xam-xam bu wér, nee na juum nga de, loolu la dal yaa tooñ sa bopp. Booy jàng da ngay seet ku wér koo xam ne la muy wax Yàlla donc tax, ni ko di wut ay vues ci internet bi, bëggut a siiw, bëggul dara, dalay wax dong lim xam te jàng ko tam jàpp te wér fa moom. Loolu mooy la ca jiitu. Bu dee mbugalum bàmmeel, yonent bi alayhi salaatu wasalaam, alxuraan sax am na ay aaya yu ñuy junj, ay aaya yoo xam ne boo ko déggee rek da nga xam ne aaya yii mbugalum bàmmeel lay junj. Waaye ñoom aaya ñoom dañ koo déggee wut noona. Waaye nag wax dëgg Yàlla ay xadis yi moom leer na nañ, ay xadis yoo xam ne moom wér na, xadis yoo xam ne wér na. Léegi moom li mu waroon a def mooy daa waroon wax ne mbugal bàmmeel de yonent bi jàngale na ko ci ay xadis yoo xam ne moom borom xam-xam nee nañ wér na. Soo dee moom nag mu daal di ñëw daal ne waaye xadis yooyu wérut, li tax xadis yi wérut mooy lii ak lii ak lii. Xam nga mbokk moom di ko weddi moom daa wax ne ko xam xadis la. Léegi moroomam yi nañ xadis ba xam ko, ñi nga xam ne ñoom jàng nañu xadis, ñoom xam nañ hadis bu ñu waxee wérut am na fooy jaar ba mën a xam ne hadis bi wér na wala wérut. Loolu ñu jàng xam nañ ko, xam nga loolu yomb na. Kon li mu waroon a def mooy yéen daana yéen ñi jàng hadis, lii tax hadis wérut de mooy nangam ak nangam, loolu yéen jàng ngeen ko, du man dong maa ko jàng. Ñu ne ko waaw. Mu ne hadis bii di wax ci mbugalum bàmmeel ak bii ak bii ak bii te nekk ci Buxaari yoog Muslim ak nekk ci téere ya gën a wér, man damaa jàpp ne wérut. Li tax wérut nag mooy fekk naa ci xilla bi, fekk ci lii, fekk ci lii, lii moo tax ma jàpp ne wérut. Su ko defee ñi jàng ñëpp dañuy xam ne kii de wax dëgg li mu wax yan na maanaam. Waaye boo ñëwee daana waaw mbugalum bàmmeel yahuud yi ñoo ko fi indi. Waaw nuñ ko fi indi? Yow kay da ngay leeral, da ngay nettali hadis bi ne hadis bi kii ko solo nii ab yahuud la, wala kii ko ko wax ab yahuud la, wala hadis bi kii ko nettali lii mu nettali nii fekk fi yonante bi wala fekk fi saxaaba bi wala nangam ci xeet yi nga xam ne ci la ñuy doye dal hadis.
Waaye wax dëgg Yàlla, wax rek daal ne hadis bi wérut kese kese yem ci, loolu doyut. Yahudi ñoo ko dugal ci diine ji kese kese, te yow amoo benn argument, loolu wérut wax dëgg Yàlla. Kon waxi naxa saxandang dëgg la. Kon nag alquran lu mu wax dikk ci mu ñëw leer nañ, ak lu yonante bi wax moo am ay preuve yi wane ne lii xadis bu wér la, ñooyam. Waaw, ñooyam de. Ndax saxaaba bi ñëw naan la maa toog ak yonante bi, yonante bi wax lii ak lii, nga dégg ko, saxaaba boobu moo la jox alquran ji ngay jàng. Ñun fekkuñ fi yonante bi de. Yonante bi saxaaba yi la fi nekkal. Saxaaba yi ñoom la yonante bi nekkaloon, ñoom lañ laaj: ah, yonante bi lu mu waxoon ci lii? Ñu ne ba ma toogee moom lii la ma waxoon, mas naa toog wax nangam. Saxaaba yi gis nga niñ la nettalee loolu, noonu nañ la nettalee alquran. Ñu ne aaya bii maa ko jëlee ci yonante bi, nga gëm ko, di ko jàng, di ko jaamoo Yàlla. Ñu ne la hadis bii, nga ne hadis bi moom du ma ko nangu, nangu naa aaya bi te ci kenn la jóge. Yonent bi li ci gën a xorom nag mooy mbokk ma lay wax naan mbugalum bàmmeel bu fekkee daa am bàmmeel bi, kon boo ko sullee war nga caa. Loolu wax dëgg doye di am xel dëgg la. Loolu ku xamut moo ko waroon a wax. Loolu ku xamut moo waroon a wax, moo war ku xam Yàlla, xam li ñu tudde al imaanu bil xaybi, xam nit ki buy faatu, wa jaa sakaratul mawt wala sukuraat, nit ki réalité yami gis te nga xam ne docteur yi sax léegi dañ ko prouvé, yooyu yëpp nekkul looy jàkkaarloo nii di ko gis. Kon ku defee ne bàmmeel bii ñuy sol nit ki daal, bàmmeel boobu dégg na fa la ñuy def ay sawar, di fa taal ay kàmbu, déedéet, nekkul loolu. Dunduk adduna réalité bi mu doon daa wuuteeg dunduk àllaaxira. Kon nit ki mën naa tëdd nii mel ne mi ngi banku, nga di ko caméra di jàkkaaroog jëmm ji dara sikku ji, fekk ña ngi koy mbugal. Réalité yi ñoo bokkut loolu moom.
Bi ci des nee na
Waaw, kon ñi nga xam ne dañ leen a lakk ak nangam, boo jàngee tasawudu subaan bii nga xam ne bokk na ci téere yi njëkk a jàngale, Sëñ Tuubaa taalif ko. Sëñ Tuubaa dafa wax ne fitnay bàmmeel ak laaj gi la malaaka yi laaj, loolu kenn du ci mucc. Moo xam dañ laa suul nii nga am paxum bàmmeel, moo xam rabi àll yi dañ laa lekk. Loolu kay xanaa ngone yi ndaw yi jàng téere yi xam nañ ko. Kon bàmmeel di du jëmmi pax mi rek. Alxabru mooy kullu makaanin tuxfa fiihi jussatul mayiti, maanaam bépp barab moo bu dee ki dee ci géej ga, nga xam ne jëmm jàng ci géej ga, géej ga mooy bàmmeelam. Ki gaynde gi lekk, biiru gaynde googu mooy buy dekkee foofa lay dekkee. Kiñ suulu ci suuf noonu, kiñ lakk noonu. Kenn ku ci nekk réalité ya Yàlla di jànkonte ak yow ak Yàlla nim kiimaane, nim xereñe. Loolu boo defee ne waaw kon léegi rab yi lekk nag, kon Yàlla mënu koo laaj wala malaaka mënu koo ñëwal, loolu wax dëgg allazina yuminuuna bil ghaybi alquran waxoon day mel day waaj dañ, te loolu comme dañ ci ak ngëmam mu jeex tàkk. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam, Ibnu Abbas moo nettali ne dañoo àndoon di dox ba mu yàgg mu romb ñaari bàmmeel, ne ñaari bàmmeel yi ñi ngi leen di mbugal, te moo ne de liñ leen di mbugale man naa buñ ko waxoon da ngay jàpp ne du lu garaaw, maanaam nekku ne dañoo njaaloo wala yu mel noonu. Daana kenn ki daa bëriwoon lu muy rambaaj, mooy di toxal ci di jaxase nit ñi. Ki ci des nag bu masaan tuur ndox ba noppi, maanaam du siiw daal, du maanaam du fexe ba saw ma génn mu daal di siiw, maanaam daal fu mu toll daraan yor sobe. Waaw, loolu koy wax dëgg Yàlla saxaaba yii ñoo ko wax. Tey nga topp xadis bi muy lu wér, nga xam ne yañ amoon ci yu ñu doy dala xadis mënoo cee jam benn. Mënoo wax ne ab yahud moo ko wax. Zayd ibnu Saabit ne yonent bi fu mu daan toog danaa wax ne taawadu billahi min azabil qabri, waaw na ngeen ñaan Yàlla kat mu musal leen ci mbugalum bàmmeel. Yonent bi ci boppam daan ko ñaan allahumma inni a'udhu bika min al kufri wal faqri wa a'udhu bika min azabil qabri la ilaha illa anta, di ko wax ci ay kéem yu leer naññi. Ah yow loolu léegi nag hadis yooyu ci nga waroon a ñëw, lii moo ay hadis yu sax la. Moom kay liñ bëgg mooy nga ñëw ci hadis yi ne hadis yi wérut, ñu ne ah lu tax nga daal di andi say preuve yu leer naññi. Waaye amaa yahud yi ko fi dugal te hadis bi benn yahud néew fi, ah wax dëgg Yàlla loolu day xaw a doy waar. Kon nag nañ xam ne mbugalum bàmmeel moom saxaaba yi noonu lañ ko jàppe woon, yonent bi nii la ko jàngalee, taabi'iina yi nga xam ne ñoo jàngale saxaaba yi nii lañ ko jàngale, borom ñeenti ngir yi nii lañ ko jàngalee. Boo ñëwee ci magi Sénégal yi noonu lañ ko jàngale seeni téere mi ngi ne fàng ba ci kooku doon wax noonu, ki mu wax ne mooy ëpp sëriñam di Baye Ñas noonu la ko jàngalee. Kon nga ñëw ba heure bii fekk loo xam ne jullit ñëpp saxal nañ ko, moo xam chia yeeg ñu mën a doon noonu lañ ko saxale, nga ñëw jekki-jekki daal ni ko teel weddi, loolu waxi caaxaan dëgg dëgg lay doon. Moo tax daal yow mii jàng sa diine del xool ci ku nga koy jànge, bul dem ci internet naan waaw moom kay li mu wax yenn na maana, yow xamoo lu yenn maana ndax yow jàngoo, buñ la waxee lu dul dëgg doo ko xam. Wallahu a'lamu.